ولتهمني عن درر وكدي. ودود كلي أبدا بالود ولتهمني عن درر وكدي. ودود كلي أبدا بالود ولتهمني عن درر وكدي. ما دعني الأذى ودرا مني تقبلت حسان الدررا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dimanche 25 mars 2018 mooy dëppoog ziar bu mag bi nga xam ni moom la Tazawudu Subaan di amal at mu nekk ci kanamu ki fi nekkal Sëñ Tuuba. Loolu it ñu ngi ko tàmbali woon 1994 ci kanamu Sëriñ Saliou Mbacké ba def ci kanamam 13 ziar. Ginnaaw ba ñu ziar Sëriñ Mouhamadul Amin Baara ñaari yoon, ziar Cheikh Mouhamadul Mokhtar Mbacké juróom ñaari yoon. Ren nag di ziaru yeesal njébbal ci kanamu Sëriñ Muntaxa Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér.
إلي فلا جزاء الباقي مع جزاء بلغة السباقي حسبي توحيد ومن للنبي عليه تسليما غفور المذنبين.
Lépp loo xam ni ay matukaay la ak luy jàppandal liggéey bu tedd boobu nga xam ni moom lañu fas yéenee def ci kanamu sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, matukaay yooyu mbooloo mi jël na ko ci fànn yépp, ci wàllu waruwaay, ci wàllu ay jumtukaay yoo xam ni dina jàppal nit ñi dem bi ba lépp loo xam ni murit bi dina ko soxla ci ziyaar boobu mu mën koo amee nu kawe njort.
بجاه المصطفى لكل من عابني لوجه مالك زمن نافع في كل من تعلق. يا من هداني بالنبي وعلقا أسألك الجنة بالمختار لمن يلوذ بيد الستار.
Lu jëm ci waajtaay yi dinañ ci déglu jëwrin mu indi ci ay kàddu yoo xam ni day firndeel ni matukaay yépp mbooloo mi jël na ko ngir liggéey bu mag boobu ñu mën koo sottal. Sëriñ Boubacar Diop.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julli yi ñu seetaan, ñi ngi leen di siyaare te di leen balu àq, di leen ko baal, di ñaan yàlla ñu sunu borom boole jéggal. Ziyaar bi it niñ ko waajale dafa dëppoo rek ak tur wi, ndax ren siyaar bi nga xam Tasawudu Shubaan da koy waaj, da ko tudde siyaaru yeesal njébbal ci kanamu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na ko fi sunu borom yàggal lool te mànd ko wér. Ku ne xam ne nag boo xasee ba tudd yeesal njébbal ci kanamu ku tedd kii, ku baax kii, dafa am waajtaay woo koy waaja. Waajtaay woon ni ko Tasawudu Shubaan tënkee rek, foofu lañ ci tollu. Ba njëkk mooy fexe ba képp koo xam ne dangaa bokk ci Tasawudu Shubaan nga waaj ngir ma dem ci siyaar bi. Ñaareel ba it ñaan yàlla subhaanahu wa taala buñ àggee ci kanamu sëriñ bi, na sëñ Tuubaa digaloon taalibe bu toog ci kanamu sëriñam ñu mën a dund loola, te lu bari moo ko ci Nahjul Qadaa'il Haaj. Ba ca desit mooy suñ digganteeg sëriñ bi, ginnaaw bu ñu yees suñ jébbal ba noppi ñu del si nag feddali laxasaay yi. Loolu nag ngir benn bu nekk amee nu kawe njort, tax na mbooloo mi ñu ngi koy waajal ci fépp foo xam ne membre Tasawudu Shubaan ma nga fa, moo xam dafa nekk ci biir quartier bi ngeen nekk, wala mu nekk ci biir Thiès, wala mu nekk benn région ci biir Sénégal, wala mu nekk bitim réew. Fenn fu nekk rek nit ña ña ngay waaj ngir bis bu màgg bi nga xam ni moom lañ dëgmal. Waaw, fi ñu toll moom dana naqaree takk Limu oto yi, ndax siyaar bi dañ ko waajoon dimanche bi ñu dëgmal muy le 18, far ndigal dab ñu, ñu toxal ko yóbbu ko le 25. Mel ne loolu it tawfeexi sëriñ bi la, ndax dafa mel ne bu ñu waajoon benn yokk na lim boo xam ne nii kawe na njort, ba tax na fi ñu toll lépp lu ñu daan def rek mais dañ koy ful yokk ko. Waaye ci jamono bi ñu toll tembe tembe neexagul a takk lim bi dem, waaye liñ ci mën tënk rek mooy lu demoon ci at yi weesu moom dana ko weesu incha allahu taala, dina ko ëpp. Waaye ñu ngi fas yéene départ rek ginnaaw bu ñu jullee fajar, ndax Tasawudu Shubaan dafa baaxoo lépp lu muy def da ciy jiital alxuraanu karim. Moo tax suñ jógee suñ jullee fajar ba noppi dañuy daje fii ci daara ji jàng alxuraan def ko àddee Sëñ Tuubaa, ñaan subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiix ñu dem si jàmm des si jàmm. 8 heures nag mooy heure bi nga xam ni ci la ñuy départ, kon 8 heures mooy heure bi ñuy départ fii ci buntu daara ji jëm Tuubaa incha allahu taala. Ñuy daane suñu kàddu rek nag di ñaanal Sëriñ Muntaxa, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te mu ànd ak wér ba mbooleem yéene jum am ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mu defe ko nu koy njot. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
لوجهك الكريم أبي كلما بلدت منك وكل علما لك غدادي موقنا
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk taalibe ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jégalu. Maanaam fi ñu toll ci ziar bi moom mooy waajal ko wàccaay boo xam ne nii wàccaay mucc ayib la. Bu dee ci wàllu ñu féete muy wàllu sécurité, fii ne ñu ngi toll ci waxtaan ni nga xam ne ni noonu lañ fas yéene ñi dem ziar ñëpp dem ci jàmm ñu jàmm ziar mucc ayib. Ci loolu it yóbbu nañu maanaam fii ne ñu ngi ci toppatoo ay laissez-passer yoo xam ne nii bépp oto boo xam ne nii da ngay dem ci ziar bi di nga ko am ngir nga mën a dem ci jàmm ñu jàmm, doo am benn jafe-jafe police. Li ci degee mooy it ci wàllu santé jokkoon nañu ak waa Croix-Rouge ba am seen accord, incha allahu taala dinañ ànd ak mbooloo mi ci wàllu wér-gu-yaram taxaw leen dem ak di képp koo xam ne nii am nga fi benn jafe-jafe boo xam ne daa kii ci wàllu wér-gu-yaram ñu taxaw la ci taxawaay bu mucc. Niki noonu it ci la mbooloo mi yëpp ñu ngi waxtaan ci bépp membre boo xam ne jóge nga fii dem Touba ci ziar bi, ñu fexe ba dox sa diggante ak tumuranke ci wàllu yëpp, fexe ba nga ziar barab yi ngi war a ziar yëpp ci anam bu dal, fexe it bu ñu ziar sëñ bi ñu mbooloo mépp maase àndoo ziar ko ci ziar bu mucc ayib. Nii daal la commission bi fi ni toll ci wàccaayu ziar bi. Moom daal ñu ngi ci taxawaay boo xam ne nii képp koo xam ne jóge nga fi dem Touba nga ne ci demin wu mucc ayib. Tout tànk yi yàlla dogal na dañ leen séddale ci ñaari catégorie, muy catégorie soxna yi ak catégorie góor yàlla yi. Maanaam kii bu ci nekk it wut nañ ñoo xam ne ñoo leen saytu ci wàllu bu ñu egsee fi ci daara ji ñoo leen yore ba duñ ne ci télé bi. Ndiki noonu it bu ñu leen dugalee ci oto yi ñu leen toppatoo dem bi ak dikk bi yëpp. Maanaam daal dañ leen boole ñoo xam daal diirub ñu tàmbali ñuy jóge fii ba bii ñaar ñoo leen toppatoo. Kenn ku ne ku ci mat a ko xam ne xëy na ab doxam kiiwul dina wut ñu koy leew ku ci maanaam daal ñu dox seen diggante dina mel daal comme ñu àndandoo dem ziar seen waajur. Am nañ ko daal ci wàllu góor ñi ak wàllu jigéen ñi. Kenn ku ne daal wut nañ ñu la boole ñoo xam ne ñooy tax su diggante ak tumuranke, ñoo lay taxaw di la seetlu lépp lu ajowoo ñu nekk ci ba keroog ñu dem ak ñu des fii daal lañ toll. Maanaam puus ki it illa ñëpp xam nañ ko, mooy xëy na sëñ bee joxe ndigalil ñu mën ko dalal tuuti fii ba le 22. Loolu it moo sabab ziar bi jóge le 18 dem le 25. Loolu yàlla def na information mi ngi jàll ci mbokki taalibe yëpp. Loolu it day taxit maanaam ñu gën a mën a waajal liggéey bi, gën ko mën a jekku ba ziar bi gën a mën a mucc ayib. Ñun loolu lañ jàng, ndax loo doon waaj ab diir ñu yokkaatal ko day gën a mën a jekk, gën a mën a maanaam taxawu liggéey bi kem ni nga ko yéene woon. Loolu daal lañ ci gis moom wax dëgg yàlla daal puus gi moom gis nañ ci benn kii daal mooy tawféex la, gën a mën a jekkuwaat liggéey bi, gën ko mën a waajal la. Ñu ngi jégalu bu baax a baax.
خل وهب فائز بالمن هديتني إلى الوداد ولي قلت منية السادات.
Ziar nag du dañ di doon cosaan ci lislaam, rawatina ci yoonu murit. Mboole murit yi seen yitte mooy ziare seenu sëriñ, jébbal ko seen addiya. Loolu nag ñi ngi ñaan ñu àgg ceeg jàmm dimanche 25 mars 2018 te kenn bañ koo manqué. Ñi ngi woo membre, soppe, dëkkandoo, waajur ngir ñëpp ñu ñëw ànd jébbali suñuy jëmm Ak sunuy ruu, sunuy yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مد سلاميك بخير مدين لمن